بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Mbokk yi, noo ngi sant Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala, di julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu ca lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon insha Allah ñu fas yéene dellu siwaat ngir àndaat ak yéen ca tàmbalee fa ñu yemoon ci sun bind bu mujj ci suuratu Zaariyaat. Ñoo ngi yemoon ci laaya 42. Tey ñu war a tàmbalee ci laayab wa fi thamuuda id qiila lahum tamatta'u xatta xiin. Foofa Yàlla suñ Borom tabaraka wa taala mi ngi wax naan wa fi thamuuda, nekk na kéemtaan ci waa Samuud. Sun Borom tabaraka wa taala bi muy jàngale lii, wax na kéemtaan gi nga xam ni foofa la jaar ak niti Luut ya ak seen jëf yu ñaaw ya. Wax na kéemtaan ga nga xam ne foofa la jaar ak Muusa ak Firawna. Wax na it tey jii mu war a tàmbalee ci kéemtaan gi nga xam ni jaar na faak waa Samuud. Moo tax mu ni wa fi Samuuda, nekk na kéemtaan ci waa Samuud, id qiila lahum, jamono ba nga xamee ni waxees na leen, id qiila, jamono ba nga xamee ni waxees na lahum ñeel leen, tamatta'u, nee na na ngeen bànneexu, xatta xiin, ba nees tuut. Danañ ci dellusiwaat ci leeral gi. Waaye niti waa Samuud muy waa Saalix, fa ataw, ñu daal di jéggi dayo, fa ataw, ñu daal di jéggi dayo, an amri rabbihim, ca seen ndigali seen boroom tabaraka wa taala, ca ndigalu seen boroom. Ba ñu jéggee dayo nag, fa axadathum, mu jàpp leen, assaa'iqatu, mbugal ma, wa hum, te ñoom, yanzuruuna, ña ngay taxaw di xool mbugal ma, ña ngay koy xool. Lii nag mooy lan? Waa Samuud, Yàlla dafa yebaloon ci ñoom yonent Yàlla Saalix alayhi salaatu wassalaam. Yonent Yàlla Saalix di woo waa Samuud, di leen woo ci ñu wéetal Yàlla subhaanahu wa taala, waaye nag ñu di ko weddi. Ba benn bis ñu ni ko: léegi nag su fekkee bëgg nga ñu gëm la, boo bëggee ñu xam ni yow Yàlla la yónni ngir ñu gëm la, montagne bële ñuy seen, fexeel ba géléem génn ci, fexeel ba mu doon géléem. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, yonent Yàlla Saalix ñaan boroomam, montagne ba génnee géléem, géléem ba génn di dox di dem. Bi loolu amee nag, yonent Yàlla Saalix alayhi salaatu wassalaam, aleykum salaam, daa di wax ak waa dëkk ba ni leen: wa yaa qawmi, haadihi naaqatullahi lakum aayatan, fadaruha taakul fi ardillah wala tamassuha bi suu fa yaxudakum adaabun qarib. Mu ni leen: ee yéen samay nit, giléem gii nag na ngeen xam ne giléemu Yàlla seen boroom la tabaraka wa taala. Na ngeen ko bàyyi nag muy lekk ci suufas Yàlla si subhaanahu wa taala li mu bëgg, ba leen ko. Te bu leen ko laal dara cig lor, bu leen ko laal dara cig lor, bu leen ko lor mukk. Su ngeen ko loree nag, fa yaxudakum adaabun qarib, kon mbugal mu gaaw dana leen dal. Bàyyi leen ko, bàyyi leen giléem gi. Waaye nag bañ demee ba ab diggante, fa ataw an amri rabbihim, dañoo jéggi dayoo ci ndigalu borom bi tabaraka wa taala. Jéggi dayoo nag mooy def lu ëpp. Jéggi dayoo mooy def lu ëpp. Moo tax suñu borom daf ni leen: fa aqaru naaqata wa ataw an amri rabbihim wa qaalu ya saalixu tina bima taiduna in kunta min almursalin. Ñu ni ko Yàlla mu ni dañoo rey gëléem ga, Jéggi dayoo nag ca la leen borom bi tabaraka wa taala digal. Jéggi dayoo gi mooy yow yonent baa ngi lay woo nga lànk bañ koo gëm. Nga ne ko léegi boo bëggee ma gëm la, génneel giléem ci xeer wi. Mu génnee giléem, nga lànkaat bañ koo gëmaat. Mu ne la waaw d'accord, bul gëm, waaye nag bàyyil giléemu Yàlla gi bu ko lor mukk, nga rey giléem bi teg ci. Kon loolu moom jéggi dayoo la. Loolu mooy fa ataw an amri rabbihim, ñu jéggi dayoo ca la leen Yàlla digal. Waaye bañ defee loolu yemuñu ca nag, ba tey dañuy saboote waat. Wa qaalu ya saalixu tina bima taiduna in kunta min al mursalin. Ñu ne ko Saalix, li nga nekk dañu ko dig di ko wax di ko wax mbugal mbugal wi, waaw na dikk, su fekkee ne yonente nga dëgg, na mbugal bi ñëw léegi, na dikk. Moo tax ca laay ju njëkk ja Saalix dana leen fa qaala tamattau fi daarikum thalathata ayaamin dalika waadun gayru makdub. Mu ni leen nag toog leen seen kër, dal leen rek, gannaaw rey ngeen gileemu Yàlla gi, nekk leen xaar Yàlla, nees tuut rek xaar leen. Ñetti fan laa leen may, Yàlla wàccee ci yéen mbugal mu metti, mooy tamattau fi daarikum thalathata ayaam. Mooy laay ji Yàlla di wax ni wa fi thamuuda id qiila lahum tamattau xatta xiin fa ataw an amri rabbihim fa axadathum saaiqatu wa hum yanduruun. Ba ñetti fan ya matee nag, Yàlla borom bi tabaraka wa taala wàccee ci seen kaw am mbugal mu tar mu metti. Mbugal mi lan la? Mbugal mu nuroog lu simple la, waaye lu metti ci ñoom. Ndax yonent Yàlla borom bi tabaraka wa taala dafa yebal Jibril alayhi salaatu wassalaam, mu ñëw ca dëkk ba, daa di fa yuuxu yuuxu gu tar. Yuuxu googee nag moo dagg seen xol ya, ñoom ñépp ñu dee, fa ñu tëddoon fa la ñu dee. Moo tax foo romb dëkk ba rek da ngay seen ab néew bu tëdd. Sun laayab keroog ba, ka annahum ajaazu naxlin xaawiya. Foo romb rek da ngay foog ni garabu tàndarma guñ daaneel la ba tër ko, fekk nit ñee ñoo dee ca dëkk ba. Loolu mooy seen mbugal keroog ba ñu lànkee ba ñu topp yonent Yàlla Saalix, ca la leen Yàlla bëggal muy wéetal borom bi tabaraka wa taala. Gis nga ko. Kon loolu mooy wahum yanduruun, te fekk ñu ngi xool mbugal ma nag, ndax xam nañ ni mbugal dina dikk. Ba loolu amee nag, famastataau, ñoom day mënuñu, min qiyaamin, mënuñoo taxaw mukk ba dimbali seen bopp ci mbugalum Yàlla subhanahu wa taala bii di wàcc seen kaw. Mënuñu ci dara, amuñu ci benn pexe. Famastataau min qiyaam wa ma kaanu, te déet ñoom ñuy nekk muntasirin, ñuy am ñu leen di dimbale. Ñoom ci seen bopp mënuñu dimbali seen bopp ci mbugalum Yàlla mi, amuñu ci pexe. Waaye nag amul keneen ku mën a jóge ci beneenu barab pour dimbale leen ci mbugalum borom bi tabaraka wa taala, amuñu ci benn pexe. Wa ma kaanu muntasirin. Kon sun borom pare na ci niti Saalix ak kéemtaan ya. Gis nga ko, lii lépp kéemtaani borom bi la tabaraka wa taala. Mu war a dem ci keneen, mu ni wa qawma nuuxin. Waaye nekk na ba tey kéemtaan ci niti Nuux ya, min qablu, lu jiitu lii lépp di xew. Innahum, naka ñoom niti Nuux ya, kaanu, nekkoon nañ, qawman, di ay nit ñoo xam ni faasiqiin, yu génn topp Yàlla lañ, maanaam ñu kàccoora lañ. Faasiqiin noonu la moom Cheikh, faasiqiin mooy ñu kàccoor. Kàccoor mooy koo xam ne da ngaa lànk topp Yàlla, maanaam dañu la kaay topp Yàlla nga lànk, loolu mooy faasiq. Di nga wax noonu, dégg nga, waaw góor, loolu mooy faasiq. Yàlla bu ñu nit Nuux ya ay kàccoor lañ, faasiquuna lañ, ay kàccoor lañ. Xool nga ko, kon jaar na ci Muusa ak Firawn, Luut ak ay nitam, jot naa jaar berab ci Ibrahima alayhi salaatu wassalaam, jaar na ci Saalix ak waa Samud ya, tey mi ngi ci Nuux. Da ngay xool tey sëriñ bi, mboolem yonent bu Yàlla masa yónni alayhimu salaatu wassalaamu ajmain, mboolem yonent bu Yàlla masa yónni wàccee mbugal ca ay nitam, yonent boobee ci seen biir Yàlla daf ko muccal ak ña gëmoon, ña ko gëmoon ñépp. Tàmbale ko ci Noox, Yàlla daf ko muccal ak ña ko gëmoon. Yonent Yàlla Luut, Yàlla daf ko muccal ak ña ko gëmoon, inna munajjuka wa ahlak. Yonent Yàlla Muusa ak ña ko gëm, Yàlla da leen a muccal ca lab ga.
Ibrahima alayhi salaatu wassalaam Yàlla da ko muccal, ba ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam Yàlla da ko muccal. Waaw, ndax ñoom dañoo nekkoon ñu amoon ay garde corps, wala dañoo amoon doole, wala dañoo amoon sañ-sañ, wala Yàlla da leen a ragal, wala lu xew? Déedéet, li fi nekk kay mooy dañoo saxoon ci li Yàlla bëggoon, dañoo nekkoon ci topp Yàlla. Te képp ko nekk ci topp Yàlla, sa borom moo lay sàmmal boppam, doo am benn mbugal. Moo tax Yàlla wax na fii mu ni: wa qawma nuuxin lamma kaddabu rusula agraqnaahum wa jaalnaahum ayatan linnaas wa aatadna lahum adaban alima. Niti Nuux ya ba ñu weddee Nuux, Yàlla da leen ay labal ci géej ga ñoom ñépp. Yàlla da leen a mbugal, labal leen ca ndox mu bari ma, ba noppi nag def leen muy ay kéemtaan, bàyyi leen fa asar pour ñii gëm Yàlla di leen di ko mën a waaroo. Waaye nag Yàlla ñim alak bari na ay xarnu yu bare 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 bare. Moo tax laaye ji la ca topp mooy wa aadan wa thamuuda wa asxaaba arrasi wa qurunan bayna dalika kathira. Waa aad, waa thamuud, ñi ñëpp ñu bari woon doole lañ. Wa asxaaba arrasi, borom waa teen ba. Wa qurunan bayna dalika kathira, ak ay qarnu yu bare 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 bare. Waaye Yàlla mu ne wa kullan darabna lahu al amthala wa kullan tabbarna tatbira. Ñëpp nag mbugal naa leen mbugal gu metti, def leen muy ay asar ci ñi nga xam ne dañoo war a dellusiwaat ci seen ginnaaw. Yàlla wax ak Muhammad ba ci yonent Yàlla Muhammad bii, Yàlla def ne ko: wa laqad ataw ala alqaryati allati umtirat matara saw afalam yakunu yarawnaha bal kaanu la yarjuna nushura. Mu ne ko sa nit ñi day dikk nañ ci dëkk boo xam ni bàyyi woon naa fa kéemtaan ca ñama alagoon ca waa Noox ya, mooy dëkk ba ma tawoon taw bu tar ba. Ala alqaryati allati umtirat matara saw, dëkk ba ñu tawoon taw bu metti ba muy taw xeer ba. Afalam yakunu yarawnaha, xanaa ñii gisuñ loola? Bal li fi nekk kay kaanu laa yarjuna nushura, dañoo yaakaar ne duñu dajeeg Yàlla ëllëg, te daañ dajeeg borom bi tabaraka wa taala. Kon Yàlla mbugal nañu bari. Même yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam daf daan wax ni man yéen ñii mënu leen ci man dara, ki man ci man dara mooy Yàlla. Te Yàlla nag dafay défendre ñi baax ñi, day sàmm ñi baax ñi. Moo tax yonent bi da daan wax ni day jàkkaloog yéefari Màkka yi ni leen: alahum arjulu yamshuuna biha am lahum aydi yabtishuuna biha am lahum ayunu yubsiruuna biha am lahum aadaanu yasmacuuna biha qul id'uu shurakaakum thumma kiiduuni fala tunziruun. Mu ni xanaa yéen seen xërëm yi dañoo am ay tànk yoo xam ne dañ ciy dox di mën a faj seeni aajo yéen? Ndax seen xërëm yi daa am ay loxo yoo xam ne dañ leen di mën a fajal seeni aajo yéen, di leen dimbali? Ndax seen xërëm yi daa am ay bët di gis fi ngeen di jaar, ñu leen di teg ci yoon wu baax? Ndax seen xërëm yi daa am ay nopp yu muy mën di dégg seeni ñaan di ko nangu? Yonent bi mu leen: qul ud'uu shurakaakum, woo leen seen xërëmkat yi yépp ak ñi ngeen mën a àndal, summa kiiduuni falaa tunziruun, falaa tunziruun. Na ngeen ma fexeel nag te bu leen ma yërëm. Dégg nga ko? Nee na ko na ngeen ànd ak seen xërëm yéeg yépp, fexeel ma te bu leen ma yërëm. Lu tax mu ni bu leen ma yërëm? Daf ni leen: inna waliyiya allahu alladi nazzala alkitab wa huwa yatawalla salihin. Ndax kat ki nga xam ni moom moo ma méngool, moo may dimbale, mooy Yàlla mi wàccee alquranul karim ji, ndax moom Yàlla daa méngoog ñu baax ñi. Wa huwa yatawalla salihin, moom Yàlla dafa féetewoog ñu baax ñi, maanaam Yàlla ñu baax ñi la féetewool. Kon ki baax ki, borom bi tabaraka wa taala mooy féetewoo ak moom, moo koy dimbale ci bépp jafe-jafe bu mën a xew, bépp problème bu mën a xew. Yàlla day ànd ak ñi baax ñi, bàyyi ñi nga xam ni baaxuñu. Dégg ngeen ko de? Loolu la yonente Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam tontu woon, waxoon waa Makka ya. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi muy sàmmal boppam. Yàlla nañu Yàlla boole ca ña baax ba tax muy ànd ak ñoom. Yàlla nañu ci Yàlla boole, Yàlla nañu ci Yàlla boole. Yàlla nag daal di noppi foofu yépp nag, daal di dellusiwaat ci boppam. Mu ni wassamaa asamaan si, banaynaaha, nun Yàlla noo ko tabax, bi aydin, ci kattan nag lañ ko tabaxee. Dañ ko tabax ak kattan, taaral ko ba mu jekk, tàllal ko ba mu yaatu. Wa inna, te nekk nun Yàlla day, la muusiuuna, aji yaatal lañ ci asamaan ji. Maanaam ñun Yàlla day noo bind asamaan, taaral ko, jekkal ko, rafetal ko, dëgëral ko nag ba mu dëgër, ba noppi nag yaatal ko ba mu yaatu. Maanaam yaatal gi mooy asamaan moo gën a yaatu suuf. Ni mu tiimee suuf nii noonu la ko gën a yaatu. Wa inna la muusi'un. Mu delluwaat moom Yàlla mu ne wal arda, suuf si, farashnaaha, ñoo ko lal, ñoo ko tallal ba mel ne basang. Fa ni'ma, baax na, almaahiduuna, waajtaay ba, lal ba jekk na, nañ ko lalee, nañ ko tàllalee, jekk na, baax na. Jekk geeg baax gi ci kan la baaxal? Mooy ci jaami Yàlla yi suñu borom yi tabaraka wa taala. Ci nit ñi la ko baaxal. Maanaam borom bi lal na suuf si ba mu talli ko, baaxal ko nag ba mu baax. Nit ñi mën cay dëkk, nit ñi mën cay bay di jariñu, nit ñi mën cay tabaxi tëli di tukki dëkk ak dëkk, nit ñi di mën a dem kenn ku ci nekk foo bëgg a dem. Nit nga gis mu mën a tabax ay tabax yu kawe lool ba àgg ci 10 étage ak nangam baa lu ko ëpp, lépp ci kaw suuf si. Kon fa ni'mal maahiduun, lal bi jekk na, lal bi taaru na, moom borom bi tabaraka wa taala. Nee na maa lal suuf si ba mel na basang, tàlli ko bam ni ñareet nag, lal ba jekk na, taaru na, dox leen dem, famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi wa ilayhi nushur. Dox leen ci kaw mbaggi suuf si, dëgër na, tee naa ko ba mu dëgër, du màbb. Dox leen, dem leen uti wërsëg ci biir suuf si. Wal arda farashnaha fa ni'mal maahidun. Yàlla teg ci mu ne wa min kulli shay'in, lépp lu mën a doon nag, xalaqnaa, nun Yàlla bind nañu ko, zawjayni, mu nekk paire, mu nekk ñaar. Maanaam lépp lu nekk rek borom bi bind na ci yaar, góor ak jigéen, mag ak ndaw, leer ak lëndëm, gudd ak gàtt, guddi ak bëccëg, ajjana ak sawara, adduna ak alaaxira, kaw ak suuf. Lenn lu ci nekk Yàlla mi ngi ko bind zawjayni, ñaar, muy paire. Lu tax? Nee na laallakum, ndax yéen, tadakkaruun, ngeen mën a waaru ci Yàlla seen borom bi nga xam ne moo bind lii. Yàlla moo bind lii kat ngir ngeen mën a waaru ci seen borom tabaraka wa taala ci bindam gii mu bind. Dégg nga ko? Léegi nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag daal di tàmbali di wax ak doomu aadama yi ci kaddu Yàlla. Mu ni leen, Yàlla sax mooy wax, Yàlla mu ni fafirru, na ngeen fex daw, ilallahi, jëm ci Yàlla, daw leen jëm ci Yàlla. Inni, naka man Muhammad mii di wax ak yéen, nadirun, ab waarekat laa, minhu, bu jóge ci Yàlla, lakum, ñeel leen, mubiinun, bu bir bu leer. Ab waarekat laa bu wir bu bir jóge ci Yàlla ñëw jëm ci yéen. Dama leen di fàttali rek, daw leen jëm ci Yàlla. Lu tax daw leen jëm ci Yàlla? Yàlla bu jàngalee fi mu jaar ak waa Luut, jàngale fi mu jaar ak Muusa ak Firawna, fi mu jaar ak waa Samuud ya, fam jaar ak Nuux, ak lam leen def ak lañu daj ca coono metit ak mbugal, borom bi dellusiwaat ci waa Makka yi ni leen daw leen jëm ci borom bi tabaraka wa taala ngir ngeen mucc, ndax man ab waarekat laa rek bu leen di fàttali. Kon Yàlla yenn saa yi dana nattu ab jaamam nattu bu tar, jaam bi dem ba foog ne sun borom da ko bañ, waaye nattu ba fekk na Yàlla da ko bëgg, ngir ni waa ji dafa nekkoon ci ay tooxi doonaaki musiba. Dégg nga wax bi de, maanaam nit ki day nekk ci ay tooxi doona ak i musiba, Di def lu ko neex ak lu ko soob. Fekk moom ku Yàlla bëgg la, Yàlla bëgg mu dellu si waat, Yàlla teg ko mbugal, te teg ko nattu, wàcce ci kaw nattu bu tar, natt boo xam ne daf ko yëg mu metti lool. Ngir lan? Ngir ne Yàlla daa bëgg mu dellu si waat, daw jëm ci Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla wax na ko ci Alquran mu ni: wa laqad arsalna ila umamin min qablik fa axadnaahum bilba'saai waddarraai laallahum yatadarraun. Allahu akbar. Nee na ko: yow Muhammad, yabal naa ay umam yu jiitu woon njëkk la, ma di leen nattu nag ci ay tartar ak i metti metti ci seen alali bopp, ci seen wér-gi yarami bopp, ci seen njaboot, ci seeni tool. Ma nattu leen ci ak i tartar ak i naqar ak i jafe-jafe, laallahum yatadarraun, ngir ñoom ñu daal di toroxlul borom bi tabaraka wa taala, dellu si waat ci Yàlla subhanahu wa taala. Ay Yàlla boo bëri yërmande, maanaam bu la gisee nga nekk ci tooxi doon rek, mu nattu la pour nga dellu si waat ci moom. Subhanallah, allahu akbar. Moo tax mbokki jullit yi, képp ko dem ba mu yàgg mu yëg ci boppam ne Yàlla nga koy nattu, na taxaw xoolaat boppam digganteem ak sun borom tabaraka wa taala, te xam ne Yàlla nga koy bëgg delloo si waat. Ay bu neexoon Yàlla mu bàyyi la ngay def lu la neex, di def lu la neex, di def lu la neex ba nga dajeek moom. Moo tax suñ borom mu ni: falawla id jaahum ba'suna tadarra'u walakin qasat qulubahum wa zayyana lahum shaytaanu ma kaanu ya'maluun. Yàlla mu ne ay bu fekkoon ni dama leen a natt woon, dañoo ay ba ma leen nattoo bu ñu dellu si woon ci man. Falawla id jaahum tadarra'u, keroog ba ma leen nattoo day ay buñ dellu si woon ci man, ay buñ dellu si woon ci man, konoon day danaa leen jël, danaa leen nangu, danaa leen dimbale. Allahu akbar. Yàlla mu ne walakin qasat qulubuhum wa zayyana lahum shaytaanu ma kaanu ya'maluun. Yàlla mu ni waaye nag seen xol dafa wow, lankal nañ borom bi tabaraka wa taala. Seytaane taaral seeni jëf, rafetal ko, yaakaar loolu leen ni leen li ngeen nekk baax na, ba tax ñu naw seen jëf bañ a dellu si waat ci Yàlla. Moo tax Yàlla mu ne falamma nasu ma dukiru bih fataxna alayhim abwaaba kulli cheyin xatta ida farixu bima utu axadnaahum baghtatan fa ida hum mublisuun. Yàlla mu ne keroog ba ñu fàttee la ma leen fàttalil, ñu yaakaar ne ñu ngi ci lu baax, Yàlla mu ne moo ubbi leen bunti xéewal yi, mu bari lool ci ñoom ci seen kanam, ñu dem ba yaakaar ne nag ñu ngi ci jàmm ak salaam. Yàlla nag mu ne axadnaahum baghtatan, balaa leen jàpp nag ci mbetteel, ci mbugal, fa ida hum mublisuun. Subhanallah. Moodu, yenn saa yi Yàlla wàccee ci yow mbu natt, fekk borom bi tabaraka wa taala dalaa bëggal aw yiw mbokkum jullit bi. Su ko defee rek taxawaatal oustaz Sow, taxawaatal xool sa diggante ak sa borom tabaraka wa taala, ana lan moo ma manqué sama diggante ak Yàlla, ana lu ma teree dellu si waat ci borom bi tabaraka wa taala. Su ko defee dawal dem di julli, góorgóorluwaat. Boo doon sàggane qiyaamul layli nga delluwaat ca, boo doon sàggane jàng alquranul karim nga daw delluwaat sa, boo doon sàggane sa àq yi dox sa diggante sa borom nga daw delluwaat ca. Su ko defee nag borom baa ngi lay récupérer waat. Kon léegi rek nattu borom bi tabaraka wa taala xéewal la ci jullit bi. Moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu ne ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu xayr. Nee na man yéemu naa ci mbiri jullit bi, mbiram lépp yiw la. Inna amrahu kullahu xayr, in asaabahu sarraau shakara fa kaana xayran lah, wa in asaabathu darraau sabara fa kaana xayran lah. Nee na bu ko aw yiw dalee mu daal di sant boromam, loola nekk aw xéewal ci moom digganteem ak borom bi tabaraka wa taala. Bu ko nattu dalee mu muñ ko, loola day daal di nekk xéewal ci bu jógee ci boromam jëm ci moom. Yàlla ku bari yërmande la sëñ bi, Yàlla nañu Yàlla dimbale. Saa buñ naree daw dem di sori Yàlla, Yàlla nañu Yàlla dellu siwaat. Allahumma raddana ilayka raddan jamila, allahumma raddana ilayka raddan jamila. Yàlla nañu Yàlla dellu siwaat ci boppam, Yàlla nañu Yàlla dellu siwaat ci boppam. Dégg nga ko? Kon mbir maa ngoog sëriñ bi. Waaye nag nan la ñu dawee dem ci Yàlla subhanahu wa taala? Lu mata booy daw da ngay xam fi nga jëm.
Booy daw jëm ci Yàlla, da ngay xam fi nga jëm, fan lañ jëm. Ndax dañuy daw ca sëñ ba ni ko teeg maa defal loo xam ne du ma moyeeti Yàlla, teeg maa takkal loo xam ne dootuma mën a moyeeti Yàlla, teeg maa, teeg maa, teeg maa, teeg maa. Waaye fi ñu dawee jëm ci Yàlla mooy fii. Wala tajaalu, bu leen def, ma Allahi, ànd ak Yàlla, ilahan beneen, ilahan Yàlla, aaxara beneen. Bu leen def ànd ak Yàlla beneen Yàlla mukk. Bu leen wutal Yàlla moroom mukk, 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 mukk. Bu leen ko def. Ndax kat boo nekkoon ci jàkka ji fii di jàng alquran suba ngoon, guddeeg bëccëg, amoo jot ndax julleeg jàng alquran, amoo jot ndax julleeg jàng alquran. Waaye ànd ak loolu yépp nag yaa ngi bokkaale ak sa borom, dawagoo jëm ci Yàlla, sori nga Yàlla subhanahu wa taala, ko sori Yàlla nga jamono booba. Waaye loo mën a dégg, feeg yaa ngi nekk wéetal kotub Yàlla subhanahu wa taala, xamal ne keroog yaa ngi jege Yàlla sa borom tabaraka wa taala. Wala tajaalu maa Allahi ilahan axara. Mu ni leen inni naka man day, inni naka man day, nadirun ab waarekat laa, minhu bu jógee ca Yàlla, lakum jëm ci yéen ñeel leen, mubiinun bu wér nag bu leer. Kon booy daw da ngay xam fi nga jëm, fan lañ jëm ci Yàlla, naka la ñu dawee ci moom, mooy dañu koy wéetal. Loolu mooy wala taj'alu ma'a Allahi ilahan axara. Léegi nag Yàlla nag di dalal xelu yonente bi alayhi salaatu wasalaam ni ko kadalika, naka nii kat nga gisee sa waa dëkk di la wax, di la weddi ak di la tuumaal ak a wax, kadalika niki nii, maa ataa mësta dikkal, alladina ñi nga xam ne min qablihim ñoo leen jiitu woon, mësu leen a dikkal, min rasulin ci ab yonent, amul benn yonent bu mas a dikk ñi la fi jiitu, illa qaalu lu dul ñu wax ko ni ko saaxirun ab njabarkat la, aw majnuun wala ñu ne ab dof la. Amul benn yonent bu mas a dikkal ñi la fi jiitu lu dul ne dañu naan kii ab njabarkat la wala kat ab dof la. Kon yow na sa xel dal bu ne ko waxee. Yàlla nag mu ne ko waaw, atawaasaw bihi, atawaasaw, ndax ñoom dañoo dénkaante bihi ca loola. Lii ñuy wax rek, yonent bu ñëw ñu ne ko njabarkat nga, dof nga. Keneen ñëwaat ñu ne ko njabarkat nga, dof nga. Keneen ñëwaat ñu wax ko loolu. Yàlla mu ne xanaa ñoom dañ ko waxante ci seen biir, atawaasaw bihi, ndax dañ ko dénkante. Waaye nag Yàlla mu ne bal li fi nekk dénkante wuñ ko de, waaye nag li fi nekk hum ñoom qawmun ay nit lañ, taaxuun yu jéggi, yu jéggi, yu jéggi frontière, maanaam ñu dëng, ñu jéggi topp. Taaxuuna yu bew mooy yu lànk ba ñu topp Yàlla subhanahu wa taala. Loolu rek la, dañoo weddi Yàlla dong, waaye nag dénkante wuñ ko. Waaye nag Yàlla mu ne ko yow Muhammad, fatawalla, na nga dummóoyu, anhum ci ñoom, bàyyi leen léegi. Yow woote nga, wax nga li nga war a wax lépp, wax nga li nga war a wax lépp, def nga li nga war a def lépp. Léegi nag fatawalla, na nga dummóoyu, anhum ci ñoom, bàyyi leen léegi nag ñu def lu leen neex ñoo xam. Fama anta, te déet yow ci bàyyi gi nga leen bàyyi, maanaam bàyyi gi nga leen bàyyi, déet yow bi malumin ngay nekk koo xam ne dañu lay yedd. Maanaam boo leen bàyyee kenn dootu la yedd, ndax li nga war a def def nga ko, wax nga li nga war a wax, def nga li nga war a def. Wa ma alayka wa ma ala rasuli illa al balaaga. Yonent bi jottali rek ko war, def na ko nag. Moo tax Yàlla day wax ak jullit ñi sax naan leen: yaa ayuha alladina amanu alaykum anfusakum laa yadurrukum man dalla ida htadaytum ila llahi marji'ukum jami'an fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Yàlla mu ne ee yéen ñi gëm Yàlla, alaykum anfusakum, tal leen seen bopp rek, yéen jaamu leen Yàlla, nekk leen ci li leen Yàlla sant. Alaykum anfusakum, tal leen seen bopp. Laa yadurrukum man dalla ida htadaytum. Bu fekkee jub ngeen nekk ci li Yàlla bëgg, keneen ki dëng ki mun leen a lor mukk. Ilallahi marji'ukum jami'an, yéen ñëpp nag ci Yàlla ngeen di delluwaat. Ñi baax ak ñi bon ñëpp ci Yàlla la ñuy delluwaat. Fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'maluna, su ko defee rek Yàlla daal leen xabaar li ngeen doon def fii ci àdduna. Même yonent Yàlla Muusa ba muy wax ak waa dëkk ba sax, borom bi def na ko wax nga li nga war a wax, def nga li nga war a def, talal sa bopp léegi. Muusa dafa wax waa dëkk ba ne leen: wa yaa qawmi, yaa qawmi duxulu arda almuqaddasata allati kataba allahu lakum wala tartaddu ala adbarikum fatanqalibu xaasirin. Muy leen waaye dugg leen ci dëkk bi ñu ànd xeex rayanteeg ñoom, te bu leen daw, bu ngeen dawee da ngeen di perte. Waa dëkk ba ne ko: qaalu ya Muusa inna fiha qawman jabbarin Fa inna lan nadxulaha xatta yaxruju minha, fa in yaxruju minha fa inna daaxiluun. Ñu ne ko ah, dëkk ba kat ay ponk la fa nekk, ñun nag duñ dem di xeex ak ñoom tànk ñoom génnuñu. Buñ génnee nag daañ dem xeex ak ñoom, waaye fekk génnuñ duñ dem. Werante commencé am ñaar ñoo xam ne Yàlla baaxee na leen ak gëm Yàlla, ñu ñëw. Qaala rajulaani min alladina yaxaafuuna an'ama allahu alayhim adxulu alayhim albaaba fa ida daxaltumuhu fa innakum xaalibuun wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum muminin. Ñu ne waaye tey ngeen ñëw rek ñu dem, wallaay buñ duggee rek dañuy gañe, nañ leen dem, dañuy gañe, nañ wakkilu ci Yàlla rek dem, nañ dem ànd ak Moussa xeex. Waa dëkk ba ni ko qaalu ya Moussa inna lan nadxulaha abadan ma daamu fiha, ah fadhab anta wa rabbuka fa qaatila inna huna qaaidun. Ñu ne ko Moussa duñ dugg ca dëkk ba mukk mukk féeg ña nga fa. Waaw léegi yow xeex nga bëgg, damal xeexi, damal ànd ak sa Yàlla ji nga xeexi, ñu ngi toog fii di la xaar yow ba xam looy gis, damal. Ba loolu amee nag Moussa def na li mu war a def lépp, wax na li mu war a wax, mu ñëw ci Yàlla ne ko qaala rabbi inni laa amliku illa nafsi wa axi fafruq baynana wa bayna alqawmi alfasiqin. Ni ko Yàlla man de wax dëgg Yàlla man sama bopp rek laa man laa moom ak sama waa jii di Arona jii daal mën naa leen dara, waaye nag mënuma ci waa dëkk ba dara, nu may def? Yàlla ne ko fa innaha muharramatun alayhim 40 sanatan yatihuna fi l ard fala ta'sa ala alqawmi alfasiqin. Nee na ko Moussa léegi noonu la demee, danaa leen pine duñ mën a dugg ca dëkk ba 40 at, comme ba bañ nañoo dem dugg dëkk ba xeex, danaa fexe ba 40 at duñ fi mën a teg seen tànk, ma di leen mbugal ñuy taxawaal rek. Léegi nag yow bàyyi leen, bu leen lijjanteeti, def nga li nga war a def, talal sa bopp léegi. Kon saa boo wooyee ay nit woo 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 ba mënatul nekk, bàyyi leen. Fa ma anta bi malumin, Yàlla mu ni kenn du la yedd ci la nga def. Waaye nag Yàlla ne ko ah ba tey bul bàyyi, waaye nag fa dakkir wa dakkir, del fàttali, fa inna dikra, ndax kat fàttali day tanfau, day jëriñ al muminina way gëm Yàlla ya. Waaye nag foo mën a toll del fàttali rek, del fàttali, fàttali am na solo. Même ñi gëmul Yàlla sax ba nga bàyyi leen, yenn saa yi yónnee leen a wax, ndax mën na am ñu nekk ca biir ñoo xam ni gëm nañ, danañ dellu si benn bis, waaye bàyyi gi bul abandonné définitivement, yenn saa yi del wax. Waaye nag ñi nga dëkkal del fàttali, ndax fàttali day jëriñ way gëm Yàlla ya. Bari na ñoo xam ne fii bi ñu nekkee ci réew mi ay jaamikati Yàlla lañ, ñu baax, ñu ragal Yàlla, waaye tey bi ñu demee bitim réew dañoo soppi ko complètement, dañoo soppi ko carrément, duñ julli waxtu, xiyaamu layli xamatuñ ko sax, jàng alquran waxatuñ ko. Xëy na du seenuk mbon, waaye la ko waral mooy déggatuñ fàttali, maanaam amatuñ jot bu ñu toogee di déglu fàttali, amatuñ jot di toog ci jataay yi, amuñ jot bi, ña nga ca dang-dang yi suba ngoon bu dégg bëccëg rek, bu ñu xëyee barab ba wàcc tëdd nelaw, duñ déggati fàttali sax. Su ko defee day dama dem ba sax xol day mujj wow, doo déggati dara, doo xam dara. Li nga xam ne moom nga ameel Yàlla mooy julli waxtu juróom rek ngay des ak Yàlla te du mat yenn saa yi, da nga koy boole. Kon fàttali day jëriñ way gëm Yàlla yi. Moo tax àjjuma ju jot jullit ñëpp daje ca jàkkaay ñu di leen fàttali. Léegoo-léeg comme jataay yu mel nii ñu dajale ko jullit ñëw ñu fàttali leen, ndax téléphone bii bis bu jot normalement war nga ko sarse, wala 3 fan 2 fan nga sarse ko, boo ko sarse wu day fay. Doomu aadama bi nag dafa war a toog ba mu yàgg mu dem sarse ju. Li muy sarse wu mooy dem déglu ñu wax ko ku Yàlla, ni ko Yàlla nii la demee, yonent bi nii la demee, mu sarse ba fees dell demaat. Balaa loolu di wàcc rek mu daw demaat dégluwaat waaraate ñu sarse waat ko. Waaye bu toogee weer 2 weer ak déggul waaraate rek day daal di wàcc, su yàggee day fay. Dégg nga ko moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam sax da daan toog ba mu yàgg mu woo benn saxaaba ne ko kaay toog jàngal alquran ma dégg. Kooko di jàng muy dégg, maanaam dafa bëgg ni ko waar ma. Su ko defee kooko di jàng alquran muy dégg di dégg ba mu yàgg da ngay gis muy jooy parce que ñu ngi koy sarse. Yenn saa yi mu dégg kuy julli mu ñëw taxaw di ko déglu ba mu yàgg muy jooy parce que mi ngi sarse jo booba jamono. Loolu nag ñëpp la war nag, boo toogee ba mu yàgg rek demal sarse ji wuy. Foo mën a déglu waaraatekat nag, boo ko amul taalal sa portable nga dégg waxtaankat yi ñu wax la Yàlla ak yonent bi nga sarse waat. Moo tax saxaaba yi dañ daan wax ne ko yonent bi ñun buñ nekkee ak yow dañuy yëg ak ragal Yàlla, dañuy yëg, dañuy fees dell ak Yàlla, waaye nag buñ la soree tuuti rek day mel ne daal tubaarkàlla. Mu ni leen toog gi ngeen toog ak man ak waxtaan bi may waxtaan ak yéen, loola mooy tax ngeen di yëg Yàlla Di amu ragal Yàlla, di yëg seen bopp ci Yàlla. Kon noonu la mbir yëpp demee. Saa boo gëjee jàng alquran sax, da nga yëg ni yaa ngi doy waar. Gis nga ko, noonu la demee. Ko dégg nga ko. Yàlla nag mu ni wa maa xalaqtu, man de binduma, al jinna, jinne, wal insa ak doomu aadama, illaa lu dul li yaabuduni, ñu jaamu ma. Bind gi ma leen bind ngeen jaamu ma képp a tax. Andi wu ma leen ci àdduna pour ngeen nekk ay soldaar di ma défendre. Andi wu ma leen ngeen di bay di ma dundal. Dama leen fee andi ngeen di ma jaamu rek. Jaamu leen ma yéen, loolu rek laa leen sant. Wërsëg wi nag, Yàlla mu ni wa maa uridu, bëgguma, minhum, ci yéen jaamu Yàlla yii, bëgguma ci yéen, min rizqin, ci benn wërsëg.